Ay ca mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte, kontaante ni ñu koy defee génn saa su nekk rek. Nuyu leen fu waaye mën a nekk ci seen émission bii di Lu Xew Sénégal. Tey nag itam mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, andi leen kaa bu doy waar. Kaa bi nag benn jàkk la bu nga xamante ni moo ngi cité Derklé, mais gars yi xëccoo ba nga xamante ni moo fa am, ndax dem nañ ba fekk imam bi fi nekk di jiite, ñu jàpp ko, dóor ko bayaram bi nooy. Lan moo andi loolu lépp? Dañuy ñëwaat ci waxtaan bi ak imam ba nga xamante ni moom moo daal di yëg loolu. Ñu déglu ay kàddoom.
Di leen nangul tamit sax interview bi. Li nga may laaj mooy ci affaire jàkkay Cité Marine 1 Derklé. Fii ma toog yow mooy villa numéro 143, mooy sama kër wayjur bu jigéen Awa Gaye. Fii laa dëkk, fii laa yeewu. Yàlla nag def fii ci jàkka ji, mag ñi bi imam Alioune Tafsir gaañoo, yeneen imam yi fi jaar yépp nekk fi. Mag ñi daal ma nekk seen loxo, nekk seen tànk ci lu gàtt rek. Ba Yàlla dogal imam bii fi nekk tey, ñu koy wax imam Mouhamadou Mansour Diagne, muy imaamu ratib bi, parce que 184 maisons yi daanaka mag ñi presque ñëpp gaañu nañu. Ñi fi des boo leen di xool ni matuñu sax moins de 10 personnes nañu, matuñu ko. Kon nga xam ne kon ñi gaañu bari nañu. Mag ñi nekkoon naay bam yëpp gaañu ba mu des moom kese. Mun ma Ablaye teg, xam nga lii bind bi dafa leer. Kii tribunal rek moo ko yoroon, parce que ñeenti nit ñi ñu ko jox dañ leen di denc leen ko. Mu daal di koy bind def ci kase ngir nga signé ko. Xam nga lii du ay caaxaan, lii du ay waxi kese, wane ni kii man maa ko fi teg. Waaw, waaye xam nga coow li nag lu ko indi ci jàkka ji, li ñu wax ci tribunal ba, ay affaire imam bi bu jiitee day da nga nekk ci jàkka lu mat 10 at di ko jiite, ah 10 at yëpp ngay gàtt di juum te jëlewuñu la fa. Xel nanguwul loolu. Ah, lu dul naan timis bee passé dafa jiite nangam, te timis boobu ñuy wax du maa jiite. Imaamu ratib bi ma naan la ki bind lii te ma naan la xel mi moom moo kii xaw a kii naax tuuti, moom moo jiite woon. Bi mu jiitee ci fajar gi mu daal timis la woon sax, njuumte am ca, ma dugg si ñu wax ma ko, dama dugg si rek ñuy sëlmal, ñu daal di taxaw nañu defar julli ga. Ci gàttal biñ ko defaree coow am, am ku fa nekk ki génne ay addis ak ay kii wax, ñu woo imam Jabel bu aslem, woo benn imam si Boxotaan, woo benn imam Tiyaan, woo lu mat juróom benn imam, ni leen njuumte gii moo am ci julli gi, lii la ak lii, lan mooy atte bi? Imam yépp ni ko imam Gueye Ablaye Gueye atte noonu la, ba imam Jabel def ci audio ba ñoom am kenn ku ñëw ci man ni ma kon de imam Ablaye Gueye ñun dañ lay sant di la gërëm. Kenn ci ñoom daal di ñëw ni ma parce que li nga wax dëgg la, gëstu nañu ko, nee nañu ni nga àttee julli gi noonu la. Waaye loolu moom la affaire bi nekkul foofu de, dañoo profité ci loolu ci fajar ga nag rek am kenn ku ñëw indi benn mataraat bi policier yi yor, ñu naan ko Michael Ndoye, mataraat yooyu di tàkk. Ñaar ñi ñu jotoon dugal ci prison, parce que ñoom ñett ñëpp la ñu waroon dugalandoo, mais moom dafa porté ne dafa malade, ci convocation ba demul, ñaar ña dem ñu jot leen defeere. Moo tax tribunal bi moom mu nga du audience bu njëkk ba dama demoon hôpital, moom ñëwul. Deuxième audience bi ci la bii ñëwoon na, parce que nit ñee ñëw fu nekk di ma sarax, woo nañ kilifa diine yu nekk, ñu nekk sol seen dàll ñëw fi ni ma su ma demul léegi ci audience bi xale yi du ñu génn. Parce que man bi ma ñëwee taxaw pour war a jiite rek ci fajar gi, kooku génnee matarab bi, keneen ki ñëw ceinturé ma ci sama opération bi, dafa ànd kuunang. Loolu moo waral certificat médical bi. Du ay dóor ci kanam, du ay dóorante ci jàkk ji, du ay kurpeñ. Nit booy wax da ngay wax la am. Waaw, du loolu.
Ay dóorante kurpeñ yi ñuy doon wax noonu waaye.
Ma fi may demee ci minbar bi rek mënu ma ni kur dóor bi, coup bi moo dal, mu dal ci opération bi sama jumbax. Su ma ko génnee woon nii rek moom la ñu xotti wëlbati ko, hernie laa am ci jumbax bi. Loolu moo waral opération bi ci sama jumbax bi. Ñu tere ma yëkkati sax si woon ndox. Gars yi jàpp ñaari loxo yi xëcc ko rek mu daal di may defaat nii, xoolal këram dafa am doole. Wax naa ko ci salle bi. Loolu nag moo ma def blessure bi. Ma daal di dem tribunal nag, daal di lijjën, daal ma daal di dem xëy nag. Bilaal bi sax moo ne bi coow li bari kenn mënut a julli. Bilaal bi ne kon comme que kenn du julli na ñëpp génn jàkka yi. Ci laa génne tranquillement, ñoom ñu génn, ñëpp génn, ñu tëj jàkka ji. Lii moo fa am. Mais ñi naan journal yi bind wala di wax dóorante yi kurpeñ amul ca biir jàkka ja. Crochet bi ma def nii ak coup bi moo dal ci opération bi. Mais tax bi ma demee ci médecin bi daf ni ma heureusement ba opération bi teppeekuwul, mais ñaw-ñaw yi ci boppam moom la tànc, ni mu la téye moo tànc ñaw-ñaw yi. Loolu moo indi affaire bi. Mu téye ma, ñu defal ma certificat médical bi 21 jours. Entrepreneur la, sama entreprise moo tudd Tivaouane Bâtiment. Waaw, Sonis Jaw et fils, Jaw et fils laa yoroon pendant lu mat 15 ans maa doon conducteur travaux yi, moo borom étage bii gaañu na, moo doon sama patron fii ba Mali, maa yoroon station yi. Ma daal di quitté nag ci entreprise am, créé Tivaouane bâtiment. Senelec yi nekk Kappa, man maa ko liggéey. Maris Senelec yi fa nekk seen en direction bi, lu ci bari kii man la liggéey yu ci bari man lañ koy jox ak yeneen ak yeneen. Temps yi sax li tax ma gëj a jël seen liggéey, parce que dépôt laa amul. Damaa war a am dépôt bu mag. Fi ñu toll maa ngi koy toppatoo ci kees, am na fu may toppatoo foofu dépôt, parce que foog nga am dépôt bu mag pour ñu lay mën a jox yenn chantier yi, pour boo dajee station yi ak Senelec yi, matériel yi nga dajji pour nga mën ko yóbbu ci dépôt ba. Man loolu mooy sama activité, dama am métier. Boo demoon internet nga tàppe Tivaouane bâtiment, nga def Abdoulaye Gueye, day génn. Boo duggee Google gis ko. Kon man dama am métier, def naa ci métier plus de 25 ans. Yàlla def nag imaam gi daf ma sax tënkoon, daf maa tënkoon, parce que waxuma sax imaam, mais xam lan laa daan daw, maanaam fu nit gaañoo. Nekk naa Tivaouane, nit gaañu, ñu woo ma, bàyyi la ma doon def, daw ñëw. Ma ñëw toog taxawu dëj bi. Idrissa Seck mii dafa ñëwoon ci dëj bi, ma wax tur yóbbante sëriñ bi, pare daw delluwaat Tivaouane. Aw ma woon man ku gaañu sax wala ñu naan ñi ngi takk sëy, yooyu moo ma gënoon nekk farata ci man, parce que bu dee jiite la ñi fi nekk, lu mu bon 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 bon, ah, seen alluwe lu mu gàtt gàtt danañ mën a taxaw jiite moo fi nekkule. Mais man farata ci sang néew yeeg yu demee noonu, wala nit sëy am na ak yooyu, fu mu amee rek lu ma jàpp dama koy bàyyi. Am na ñeneen sax benn benn yoo xamante ni ah dañ ne ma Ablaye Gueye vraiment xoola buy taw 3 heures du matin lay génn, bu nit gaañoo, lu taw bi métti métti naa ko dugal ci jàkka ji. Kooku jaamu Yàlla la. Waaye coow bi yëpp en grosso modo, xam lu ko indi? Lii ma lay wax yëpp du affaire imaama, exclusivité bi laa leen di wax. Coow bi yëpp du loolu. Dafa boo jàddee fii da nga gis benn bâtiment bu ñu fa tabax nii, na nga ko xool bu ngeen dem. Bi ma laajee, bi ma imam bi daf ko gis derkale ni ma lu tax fii mënuñu ko daaneel dal bi da benn dal la boo xam dañ ko tabaxoon dal di pour ñu fay takkee ay sëy. Jóob bi ko tabax fee la nekkoon jumaa Kastoor, ñu daal di def foofu benn mbaar. Pa imam Sarr mi moo ko joxoon, Jóob moo doon jàngal doom ji sax métier. Ñu def fa mbaar pour di fa takk sëy yi. Ci mbaar boobu imam ni ma fii mënuñu fee def benn daara. Ma ne ko mën na nekk. En même temps nag daan nañ fa jàng alxuraan di fa takk sëy, mais ñun nañ ko def R+2. Imam ni ma waaye xaalis mooy problème. Man ko loolu du problème, man danaa xool naka laa koy uti ci nit ñi, parce que Yàlla may na ma ko. Mu jox ma feu vert, ma woo ñi may woo techniciens yi, ñu toj dal bi daaneel ko. Dal kese la woon bu am ay poto, am six poto, non huit poto, ñu daaneel ko. Biñ ko daaneel, ma dem ut ay moyens, dajale naa presque lu jege ay 8 millions, ci laa ko taxawale nii ba mu rasé. Benn association bu nekk Cité Marine, ñaan ko soxla Cité Marine, ñoom benn 1 million lañ fi joxe. Te bi mu ñëwee keroog nanguwuma ko laal, dama ne Baye Diop te mun ma de, mën ko téye ko. Mu wax mën ko génne lii pour faire lii pour coffreur bi, lii pour maçon bi, mu yem. Ma ne ko jox leen ko, nanguwuma laal dërëm, parce que la taxoon nanguwuma ko laal doon ko sédd, tey ñëw na. Cantine yee ngay gis nag, dossier moo nekk nii, dama cee dem tribunal, imam tamit jox ma ci feu vert, parce que ñii nekk nañ fi lu ëpp 30 ans. Waaw, mais am ci ñoo xamante lu ñëpp problème mu location fay bi la ñu amoon. Ma dem toppatoo kayit yi ba ñu fi ñu toll, ñu war a génn. Bu ñu génnee, ñu def ko R+1, defal ko ay cantine mu mën a yor jàkka ji, parce que kiy fay ndox mi pendant 12 ans sama jigéen la, maa ko toppatoo, muy fay ndox courant gratuitement nag. Mais fay bi maximum day yem ci ay 50 000, 60, mais bu ko dépensé, imam daf ne ma ñun nañ jël ci suñu responsabilité ci xaalisu jàkka ji ñu mottali ko, parce que nit bu yéenee am fay benn somme bi, nga dem somme bi dépassé ay 100 000, 200 000, boo ko joxee yaa ngi koy lor. Du dëgg. Lii moo waral bi ñu déggee nag ni cantine yi dama ko war a daaneel, toppatoo naa papier yi tribunal ba gañe nag, kayit yëpp ngi nii, tribunal jox ma wane ni ma gañe nga ko procès bi, maître Ndiogou Ndiaye moo ko yoroon, kayit yëpp ngi nii. Ma war a daaneel cantine yi, defar ko, yaa may dégg, ak salle de classe yi. Ñu dégg ko nag daal ni yee ay millions yu dul jeex mi ngi ci jàkka ji. Am na ñu dem sax ba ni sama 4x4 bii ci gannaaw naa la ko woon léegi nga filmé ko. Am na ñu dem sax ba ni 4x4 bi sax ci xaalis jàkka ji laa ko jëndee. Lii moo indi coow li. Du affaire imaama, du affaire xaalis, du affaire jiite, yaa may dégg. Lii moo indi affaire bi, affaire xaalis la. Plan jàkka jaa ngi nii, man lu ma leen di wax ay preuve la. Kii bi ngi nii, maa ko yor, plan baa ngi nii, jàkka jaa ngi nii. Xool, lii mooy plan bi, te lii lépp maa ko defar. Maa dem ut sama pap benn kilifa gu mag, gis nga 14 cantine la war a doon, 14 cantine mi ngi nii. Gis nga lii yëpp maa ko xool, plan de masse baa ngi nii. Entrepreneur la. Ñoom daal bi ñu gisee lii daal ni yee ay millions yu dul jeex a jeex moo nekk jàkka ja. Xool plan de masse baa ngi nii, gis nga yëpp ngi nii. Lii nag mooy sababu ñoom ñu daal di daw ñëw songu jàkka ji. Hee, Ablaye Gueye dootuñu jiite, Ablaye Gueye day juum ci julli du ko defar, Ablaye Gueye nangam, Ablaye Gueye nangam, wax ji yëpp loolu la. Léegi nag biñ ma songee attaqué ma, biñ tëj jàkka ji muy un samedi, ma dem ci commissaire, parce que tëjoon nañ ko fi 6 fan.
Ci mois de septembre, 6 jours ñu toog bureau préfet ak commissaire Grand Dakar, commissaire jëppal toog. Ñu def ko, xam nga ñoom ñaar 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 lañ teg ci kanamu préfet ci loxoom. Benn bi mooy dañoo bëgg a bokk ci session jàkka ji. Ñaareel bi, dañoo bëgg kii Ablaye Gueye def koo plainte, parce que kooku dama ko jox, mooy ki ñu naan Mame Malick ba te mu taxawoon démb. Dama ko jox 300 000 yu war a def un mois ak ñaari manœuvre. Une semaine mu ñëw ni ma xaalis bi jeex na. Man ko loolu mënut a nekk. Ci mu doon àndandool fii ci chantier bi, ñu naan ko Alaaji Ndaw, muy sëtu Iliman Sarr di jarbaatu Maam Mor, mais kooku dafa mujj sax ni ma man bàyyi naa léegi chantier bi, jox moom rek na kon ne wala nga jox keneen. Man ko 300 000 une semaine, damay nangu chantier bi. Imam sax moo ma jox feu vert ni ma comme ko jox nga ko, liggéeyul li nga bëgg, jox ko keneen. Ma nangu chantier bi jox ko keneen. Kooku nag bi ma defee loolu nag, ci la dem ut nag clan, ut groupe am, ñu ñëw attaqué ma ci jàkka ji. Lii la, affaire xaalis la. Ma jël chantier bi jox ko keneen mu koy doxal. Waaw, bi ma defee loolu nag, mu daal di ñu daal di may attaque boobu nag. Ci laa demee ci commissaire jëppal, fekk na fële ci ak préfet bi, caabi yaa ngi nii, gis nga ak préfet bi ñu demee ba ñu arrangé ba tijjiwaat jàkka 6 fan. Commissaire jëppal jël caabi yi tegaat ko sama loxo ni ma am ku doon tàllal loxoom sax, ku ñu naan Duut Jàll. Commissaire ni ko du yow lañ koy jox. Préfet ni ah oui, comme que waxtaan ngeen, préfet Ablaye Gueye gestion jàkka ji génn ci sax, bàyyee leen ko, ngeen doxal leen gestion bi, moom na ci génne loxoom. Beneen bi ñu topp kii mu plainte, mu joxoon ko xaalis bi, mu koy attaqué nag di ko insulté ci mbedd mi. Léegi ñaan naa la plainte bi retiré ko. Commissaire ni ko ñëwoon na fa sax pour retirer ko, mais maa ne ko plainte kenn du ko retiré noonu. Commissaire Sow bi jëppal bi wax ko loolu, ni am na ku ñu naan Sidi Fall Birigal ñëw na fa ñaan ko ak ñeneen, mu dem di ko retiré ji. Commissaire ni ko kenn du ko retiré noonu. Préfet ni ko waaye léegi dugg naa ci ñaan boobu, may ma ngir Yàlla lay rasool yi, yaa may dégg, ñu teg affaire bi ci suuf. Bi mu rek ma ne ko d'accord. Mu ne ma ku yor enquête bi, ma wax ko commissaire Sow ni mu demee ko naa wax adjudant Faye mu arrêté procédure bi. Loolu mooy ci mois de septembre, mi septembre bi. Bi ma duggee ci julli ñoom ñu attaqué ma boobu nag, mooy le 29 octobre bi. Ma woo commissaire jëppal, mun ma muy un samedi, mun ma maa ngi nii jóge voyage. Léegi nag ci kanam naa la rappelé. Mu woo ma ay boor 2 heures mooy ma tegal ko lépp ni mu demee, ni ko dañoo ñëw daal fajar di julli, kuñ naan Mikaël Ndoye génne matara taal ko ci jàkka ji, maam ba ñëw croisé ma ci ndigg, keneen ki Cheikh Ndiaye fil sama loxo, jàpp sama loxo ni ma tey doo fi jiite. Am ñeneen ñu leen songu sax di jàppante, bëgg a jàppante ñoom, maanaam ñu teqale nit ñi ba ay dóorante daal bañ a am. Mais man ci blessure bi li ma la ko waxee, ci lañ ma gaañ ci sama jumbax. Ñu tëj jàkka ji nag, ma dem ca lundi ba nag plainte. Bi ma plainte, ñu convoqué, ñu def enquête, convoqué ma man mercredi ba, convoqué leen ñoom jeudi ba, keneen ka vendredi ba. Ba dossier bi def fi un mois et quelque, bañ clôturé ko, yóbbu ko tribunal. Mu dem tribunal, dellu si, demaat tribunal. Procureur nag nañ ko indil ay témoins. Man ma indi ay témoins ñaar, ñoom mënuñoo am ay témoins. Commissaire bi tëjaat dossier bi, yóbbu ko. Lii moo waral nag ak certificat médical bi ñu ma gaañee ak lépp mu leer naññi. Dama la un médecin moo tax seen avocat bi muy wax, ma ne ko naan ma sa certificat médical bu 10 jours bi bee des na 8 jours jeexagul, ñu defaraat la ci bu 10 jours. Ma ne ko parce que boobu damaa waroon dem voyage, wóoluwuma lool. Ma dellu ci médecin, mu xool ko ni ma mënoo koo dem voyage, daal di may daal ni xaaral ma prolongé ko sax yeneen 10 jours nga jël garab yi ba affaire bi fermé wu.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu lenn ci première partie bi nga xamante ni daal xew na foofee ci diwaanu Nderkile. Mu nekk nag jàkka jo nga xamante ni bëri na coow loolu, waaye dégg ngeen nag moom mi di imam bi nee na nag lenn rek moom moo ko waral, moo di gars yi dañoo teg bët lii di xaalisu jàkk ji, te moom nag ab entrepreneur la bu nga xamante ni lenn rek moo ko tax a jóg, moo di fexe daal ba jàkk ji mën a jëm kanam. Ndax nag xam ngeen nag jàkka dafa laaj gestion, surtout nag jàkka joo xamante ni dafa am foncier bu nga xamante ni tey jii mën na andi xaalis. Loole nag itam mën na yéen maanaa, waaye nag li ñu naan jiite rek askan wi mbubboondoo ne dañ lay fal mbaa dañ lay folli. Gannaaw nag kàddu yi nga xamante ni moom imam bi yëkkati na ko, am na itam ñeneen ci waa gox ba yu nga xamante ni wax nañ ci, ñu déglu leen.
Moom ci wàllu boppam, démb bi ñu demee tribunal, dafa xamloo ne moom musul yëg si lañ tabbee comité de gestion bi ak wàllu imama, parce que coow bi indi assemblée générale bi yëpp si wàllu imama bi la. C'est ce que je t'ai dit tout à l'heure, ma ne la loolu noonu, moi je m'inscris en faux. Je n'ai rien contre lui, mais je m'inscris en faux parce que assemblée générale bi, on l'a fait ici dans l'enceinte de la mosquée. Il y avait une feuille de présence et moom il était sur si ñi toogoon si présidium bi ci la bokk. Moom ci ñi toogoon si présidium bi ci la bokk. Am na réunion yoo xam ni c'est vrai def nañ ko, mais yooyu concerné wu ko, bokkul ak assemblée générale bi.
Loolu moo doon réunion préparation yi nga xam ne moom lañ doon def pour dem ci assemblée générale. Xam nga, waxtaan boo gis ci néeg lay commencé, génn ci salle, génn ci mbedd mi, bañ indi ko ci biir penc bi. C'est comme ça que ça s'est passé, voilà. Mais pour vous dire, par rapport à li nga xam ne lii moom la une presse relatée, moi vraiment je me dis que ne c'est pas ça la réalité. Kenn dóoru ko ci jàkka ji, kenn ñoddiwu ko génn ko ci biti. Loolu yëpp, ça n'a jamais existé. Alors il s'est procuré un certificat médical de 21 jours, 21 jours. Nee na dañ ko dóor, nee na dañ ko dóor ci certificat, parce que coup et blessure volontaire lañ def, CBV de 21 jours, plus encore 10 jours yoo xam ne yi dañ ko ci defal encore prolongation. Mais ma foi, yow bu doonee dañ la pamti pamtee, dóor la ba gaañ la, le même jour tu viens célébrer un mariage dans l'enceinte de la mosquée, est-ce que c'est cohérent? Nos avocats ont attaqué le certificat médical, mais aussi il y avait des plaintes croisées, parce que ñi mu yóbbu yoon, ñoom kenn ku nekk porté woon nga ko plainte, porté woon nga ko plainte. Donc ci ay pour ay menaces de mort ak ay affaire yu demee noonu. Kii nii si ñii nii si ñi ñu arrêté lañ bokkoon, mais moom pratiquement dafa dogaloon Yàlla jour boobu moom mu feebar. Donc Mamba lañ mujjoon yóbbu ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. Mais la réalité des faits mooy que ne wax dëgg Yàlla, xuloo am na si jàkk ji, mais dóorante musu fi am, gaañante musu fi am. Loolu moom vraiment génneewuñ ko. Mais ñi taxaw nañ si minbar bi ne ko doo fi jiite, parce que nag li indi jiite doo fi jiite dafa am benn antécédent. Dañ fi julli timis, dañ fi julli timis, imam Mansour Diagne moom moo jiite woon jour boobu noonu, far mu juug si julli bi ñetti yoon. Donc nag waaw, moom imam bi, xam nga dafa atteint, il est atteint par la limite d'âge, comprendre nga? Donc bi mu juugee ñetti yoon si julli bi, donc xam nga julli boobu noonu pratiquement dañ ko waraat defaraat. Mais ka ko waroon defar, bon, peut-être que il n'était pas en mesure pour réparer julli boobu. Ñii ne dañuy ñëw ñu julliwaat, ñii ne non, dañuy ñëw ñu defaraat, kenn ku nekk sa julli. Moom mu ñëw ne non, dañuy jiite julliwaat. Mu am beneen imam bu nekk ci biir ku ñuy wax imam Malick Sow, mu ne ko charia lii ak lii ak lii la wax. Kon nag imam boo xam ne bii bu doonee julli yàqu na te mënoo ko réparer, est-ce que yow daggan na ci yow pour nga jiite nit ñi? Beneen bi si des, maay jiitu ak yaay jiitu, jiitul, mais saa yu juumee na nga nangu taxaw ñu wax la, n'est-ce pas? Mais aussi, est-ce que amul quelque chose qui se cache derrière? Je sais pas, parce que dama war a jiite par force. Est-ce que amul lu si laxasu? Moi je ne saurais le dire, mais daal li ko juge bi wax démb moo am, parce que tey jii bu doonee da nga bëgg a jiite ay nit, nga xaar nit ñi woo la nañu kaay jiite ñu, foog naa moo gën. Et le préfet le lui dit avait dit, le commissaire du moins, commissaire Sow waxoon na ko ko. Donc mu mel ni éléments yi dafa bari, coow li bari. Mais pour vous dire, depuis que nous, comité de gestion, ñu ñëw jël jàkka ji, biñ fi ñëw on était à 0 franc. Actuellement on est presque à 6 et 7 millions. On est en train de réfectionner la mosquée. Vous pouvez entrer et voir. On a changé les tapis, on a repeint les murs et actuellement on a un projet de construction pour def extension école coranique bi nga xam ne bii moom commencé woon na ko defar. Te si ay information, am na un promoteur boo xam ne bii il était prêt à financer ce bâtiment. Lu tax promoteur bi yeggali ko, loolu je préfère ma bañ ci dugg.
Ay ca mbokk yi, gis ngeen benn ki témoignage bi nga xamante ni askan wa fa yeewoo ñoom daal dafa mel ni ñoom li imam bi wax ki njël benn kàddu yi daal ñoom ànduñu ci, ndax jàpp nañ ni moom kenn pamti pamtiwu ko. Mbir nag bu tollee fii nag, est-ce que kon jiite jàkka jar na ko? Ndax nag nga bëgg a jiite, ñu ne la doo jiite, ba sax ay mbir di ci am wala bay maanaam wax ay histoire yooyu nag dina doy waar. Ba tey rek ci mbir mi xew Derklé, am na itam keneen ku ci àddu. Moom nag sax bokkoon na ci ña nga xamante ni moom mii di imam bi ñu bi ne dañ ko agressé, yóbbu na leen ci yoon, mais moom demul woon. Moom itam kii di bokk ci ñi mu porté plainte daal di ci àddu ci mbir yi.
Hernie, musuma ko dégg, ce sont ses dires. C'est lui-même qui est allé devant la barre pour dire qu'il était opéré. C'est hier, ce n'est que hier j'ai appris qu'il a été opéré. J'ai jamais été au courant de ça. Pamte pamte wuñu kenn, kenn dóoru ko. Le problème,
Le problème exactement, le président vient de le dire, mbir mi nii la demee. Une semaine avant le problème, moi personnellement, on a fini la prière de 18h30. Je me suis levé, j'ai posé la question, j'ai salué tout le monde et j'ai posé la question à l'imam ratib même de la mosquée, imam Mansour Diagne. Ma ne ko nag waa Cité Marine ñoo ñu yónni, constaté nañu ça fait 5 ans yoo xam ne yow imam jiite woo benn rakk si biir jumaa ji. Alors ñun nag soxla nañu imam ratib bu ko defee ba suñu amee suñuy masala yu ñuy laaj, ñu mën ñu dindi si masala yi, parce que kii toog nii di Ablaye Gueye mënul ñu dindi si lenn si jëm si ay masala. Imam nous a répondu: effectivement, li nga wax dëgg la, mais dégg naa leen. C'est ainsi moom mu dem def complot am comme quoi léegi imam na ñëw jiite ne serait-ce que une seule fois là, comme ça, ça va effacer la question que je lui avais posée intérieurement, comme quoi ça fait 5 ans jiite woo si jàkk ji. Alors c'est ainsi maintenant un jour ñu war a julli timis, l'imam Ibrahima Ndiaye dugg si mimbar bi, ñu li xam ñu bëgg li xam imam fekk ko si biir foofu ne ko: non, désormais c'est moi qui est l'imam de la mosquée, je prends fonction aujourd'hui. Le petit s'est retiré et a laissé l'imam dans le mimbar. Ñu li xamal ko, mu kabar de fatiha, ruxu juum am na, bàyyi na saa ñu sabal ko, ñu demaat si biir julli bi, mu juumaat, muy ñaar, ñu demaat si biir julli bi, ñetti juum, mu juum ko si benn julli timis. Alors bi mu sëlmalee, moom l'imam s'est retourné en face, ñu baal ma ak ma jëm mag. On a compris, c'est vu son âge, on a accepté ça. C'est ainsi le sieur Ablaye Gueye est quitté quelque part, je ne sais où, ñëw lan la lan la lan la moom un Sissoko mu qu'on appelle Mamadou Sissoko, ne ko waa imam moo jum si julli ji. Moom Ablaye Gueye ne ko nañ taxawaat, ñu defaraat sàppe, julliwaat, defaraat julli bi, te fekkewuloon erreur yi fu mu amee. Alors bi ñu dem ba ñoom bi ñu jullee seen julli, déedéet, nekkuloon si julli ba, ñoom bi ñu jullee seen julli boobu ñuy wax dañuy réparer julli bi. C'est ainsi entre temps ñun ñu ngi doon réparer suñu julli individuellement, puisque c'est comme ça ça doit se faire, on doit réparer la prière mais individuellement. Alors lui maintenant mu ñëw daal defaraat beneen sàppe, taxawalaat beneen julli. Or ci benn mimbar mënuñu fa julli timis benn yoon, ñaari yoon, mënuñu fa julli tisbaar ñaari yoon ci benn mimbar, mënuñu fa julli takkusaan ñaari yoon ci benn mimbar. Boo ñëwee sax imam fekk julli na ba pare, yéen ngeen nekk mbooloo, dootoo leen am imam ku leen jiite, il faut ngeen julli individuellement. Loolu mooy charte l'islam. Alors c'est ainsi maintenant am ku jóge si ginnaaw mu ñuy wax imam Alaaji Malick Sow, daal koy xamal l'islam lii nga wax, lii nga def du l'islam, du diine, du l'islam. Génnee les préceptes de l'islam, ne l'islam lii la wax, diine lii la wax. Ñi nekkoon si jàkk ji te nangu te jàng, nangu nañ li imam Malick Sow moo wax mooy dëgg. C'est ainsi moom mu bëgg a répondre, riposter comme quoi waa le mel la ñu wax ñoo ne ko man personnellement ma ne ko doo fi wax, parce que kii Yàlla ak yonent bi la ñu wax, daf ñu ne xaala laaw xaala rasulullah. Or que yow da ngay nekk si biir jàkk ji di ñu wax Serigne Touba nee na, Alaaji Malick nee na. Jàkk ji du jàkk Serigne Touba, du jàkk Alaaji Malick. C'est ainsi ñëpp s'est levé, tout le monde s'est levé et on est sorti de la mosquée. C'est le lendemain matin, la prière de l'aube, qu'il est venu à la mosquée maintenant pour diriger la prière. C'est là, c'est ainsi qu'on s'est opposé ko yow julli bu yàqu mënoo ko defar, ko dootoo jiite si jàkk ji, parce que jàkk boo xam ne yow mënoo defar julli bu yàqu ba pare nga bëgg a jiitewaat ni, c'est fini, désormais c'est fini.
Ayca mbokk yi, lii moom doy na waar. Xam naa ni moom kilifa yi ci dëkk bi, yenn imaam yi daal, xam naa ni il faut itam ñu def ko tem waxtaan ci, ndax nag xam ngeen nag mbir mi doy na waar loolu, ndax imaam boo xamante ni mënoo réparer julli ba pare ngay xëccoo, loolu doy na waar. Waaye itam askan wi tamit, ndax dañuy naan ki sart imaam su ma juumul loolee nag, ku mel ni imaam Idrissa Gaye yooyu moom, xam naa ni war nañ cee mën a àddu, ndax nag ab imaam il faut ñu xam ci naka nga war a maanaam mën a jiite, est-ce que am nga critère pour jiite, extra extra. Waaye daal lu ci mënti am daal, mbokk yi, mbir maa ngoo xew foofu ci diwaanu Derklé, nekk fi ki Ndakaaru. Kon di leen jox di daje suba ak jàmm ci beneen sujet yi nga xamante ni daal moo di seen émission boobee di Li Xew Sénégal. Jërëjëf ci teelu mbokk yi.